Seq ànd sàmm jikko yi nag. Ñoom nekk ci yeneen coow wala yeneen combat, di xeex homosexualité, di xeex peut-être sàngara bi ñuy jaay xale yi te amaguñ benn âge bii nii, di xeex carte yi ñuy jox jigéen ñi ñuy jaay seen bopp pour yooyu noonu ñu génnee ko ci dëkk bi. Yow ngay dal seen kaw.
Li nga lim yëpp xeexuñu ko. Waxu góor jigéen lañ yëkkati.
Mais boole nañ ci loolu ci mémorandum bi ñuy joxe ñoom.
Li ñuy yónnee assemblée mooy waxu góor jigéen yi. Ñoom ay xale lañu.
Ñan ñooy xale yi?
Yàq jikko yi.
Ànd
Ay xale lañu. Oustaz Makhtar kii Oustaz Makhtar maa ko mag.
Ñoom Imam Makhtar. Imam Makhtar Sarr.
Babacar Mbuub maa ko mag.
Waaw.
Nee na amagul 50 ans. Kon maa leen mag.
Waaw, mais xale ab yenn combat yi xale moo koy mëne.
Déglu ma ma wax la. Dañu déguisé wu.
Révolution ci boppam, révolution ci boppam ci dëkk yi ñu gën a dem xale moo koy def.
Dañu déguisé wu paa. Kilifa aada lañu déguisé wu. Ma ni leen bandi yi wuyu yi. Fii du base góor jigéen. Nee naa leen sama yoon ci góor jigéen man. Sama yoon ci caga niñ koy waxee nañ ko teg ci taabal bi. Sama yoon ci bisexuel. Góor jigéen bu nu koy xeex li Yàlla wax dañu jàngar Xuraan.
Waaw.
Charia lañu waroon teg, kon damay ànd ak ñoom charia. Loolu la Yàlla wax. Mais ñoom dañ ne crimes du crimes.
Góor jigéen.
Du crime. Non, bëgg-bëgg nit ki la. Mu di ko def. Bisexuel kii nag yow, bisexuel yi mooy ñi bëgg góor bëgg jigéen.
Mooy ñan ñooñu? Bisexuel.
Am na fii moo ëpp. Góor jigéen kese dina waaxu ci dëkk bi. Ana seen far yi? Ñooñu la ñuy wooy yoos. Ak ñoo bari ci réew mi. Ak ñoo bari. Ñii li ñuy dox xamuñu ko, dañu bëgg a dem ensemble, nañu wax ni dañu bëgg a politique, mais doomu réew mi lañ. Nee naa ku mu neex Sénégal mën nga génn ni dama bëgg a yor réew mi. Am nga ci droit. Nga jàng-jàngoo. Mais boo yoree xalaat bu rafet, loolu la réew soxla. Yaru teg réew mi ci yoon mu ñoŋ.
Mais yow xeexu góor jigéen bi lan nga ci wax fi mu toll nii?
Ah, du xeexu góor jigéen. Dañ ko tudd nii rek. Génnaat na Babacar Mbuub génnaat na ni ñoom waxuñu ni na nañ ko crime la.
Criminalisé.
Waaw, nee nañ waxuñu ko. Dégg nga, ña ngay weddi seen bopp. Dama bëgg rek lu dëggu. Booy xeex ndax Yàlla, génneel ni man sunu borom bi laay xeexal, lu ma ci am jël. Su fekkee da nga bëgg a def yëfu àddina muy politique, mais ñëwal ni dëggalal sa bopp ni damay politique. Paa bu am sikkim bu weex bi ki sant Sall,
Suma xarit la de, sama Oustaz Alioune Sall.
nu mu tudd? Alioune Sall nekk bëggoon na nekk député du.
Waaw, mais c'est normal waaw.
Mais c'est normal, dama d'accord.
Mais dëkk bi moom ku bëgg a nekk député nekk député, waaw.
Lii laa wax. D'accord naa, wax naa la ko léegi ne la képp ku am kayitu juddu sénégalais boo bëggee dugg ensemble d'accord naa.
Dugg fa, waaw.
Mais lu tax ngay ñëw di mbubbuwoo sunu borom bi? Def sikkim, def garaam mbubbu jasneer. Ma ni leen jasneer kaka moom góor jigéen la, dafa am jëkkër.
Mais maman, ñoom tamit dañ lay tappaas ni nga leen di tappaasee noonu dañ lay tappaasee parce que ñoom nee na li ñu lay tontoo mooy nee nañ Coura du lucide, mooy loolu.
Mais nañ ma tapas, nañ ma tontu.
Coura fu mu toog mooy day tux ak day naan ak day def yooyu.
Mais pourtant ba ma waxee sama benn xarit, waa déglu,
Fu mu toog daal du lucide. Moo tax mu am fitu wax yu rëy yi ci télé yi.
ba ma ñëw, ba may ñëw léegi dama ni leen maa ngi dem Africa 7, Sénégal 7.
Sénégal 7.
Ñu ne ma mbete yow kon yaa ngi dem ci formation yi.
Ñan ñooy franc-maçon yi? Ñun.
Lii de lañ ma wax. Barki yonent bi lii lañ ma wax. Maree ma ni kooku bàyyi leen, bàyyi leen naa fekk ay formation. Te pourtant kuy def comme yow la mooy ñiy def interview yi nii naa ma yaa jëm ci mu ne yéen ay formation ngeen.
Waaw, ñooñu dañuy sosal nag, ñooñu dañuy sosal de. Journaliste moo ñu jiñ franc-maçon ñun.
Kon seen gis nga Sénégal nit ñi booy wax dëgg, mais xam nga yéen da ngeen di indi ku mel ni Coura Macky mu wax dëgg bi ne ci réew mi.
Waaw. Ah, kii nag kii mën a tooñ.
Duñ leen bëgg. Boo fiy wax dëgg dañu lay nappaaje. Ñii naan a ngi ci réew mi. Loolu laa wax, yàq jikko ji ñu jóg ci. Ñii naan, ñii doroge woo.
Waaye yow doo def yooyu de.
Mais yow dama la ko nuru, dëgg gaa metti.
Déedéet, waaw, man du civilisé la, civilisé nga ma nuru de man.
Dëgg gi moo metti. Dañ lay bëgg a dëggaate, bëgg laa wàccee, te man dama ñime. Iran Ndaw nee na dafa am fit ba sañ na fekk Kii toog gaynde mu dug, ñëpp ko dégg. Ma jël sama loxo dugal ko ci gémmiñ gi ba mu génn. Waxu lool.
Loolu la wax.
Xanaa Iran day mandi?
Du mandi de.
Waaw kay.
Du mandi sax laay wax.
Man neewuma day mandi. Dama ni dafa dof.
Ku dof?
Iran. Parce que boo nekkee kilifa, am na yoo xam ne waroo ko wax, surtout buñ lay seetaan. Mais yàq jikko ji, loolu rek lañ may mën a wax. Parce que dëgg ji duñ ko mën a dégg. Sunu borom laa koy waxal. Ay naa fekk yu sol mbubu jullit. Seen xol jullit new ci. Ay kacafan lañu. Pourtant ñoom ñooñu am nañu ciy naan.
Wóor na
Waaw.
Comme kan? Comme kan ci ñoom?
Barki démb lañ ma déglul seeni audio.
Kan mooy naan ci ñoom?
Non, bari na ci ñoom.
Comme kan li ma
Am na ñu ci nekk faru góor jigéen.
Ñoom waa ànd sàmm ah.
Parce que dañ leen doon violé ba nekkee xale.
Waaw, jëree na de.
Ba ñangand du ñee nañ damay drogué wu. Ak a rëy. Nga gis yaayu jàmbur.
Ñaaf.
Lu ma la wax léegi, sama doom ma nga université Houston. Sama beneen doom ba ma nga gradué. Kuy drogué wu di sa doom dina dem université, di nga ko tal. Ca drogue ba ngay ne dafa cher. Doo tala fayal sa doom mu dem université. Xam nga université Amérique ñaata ngay fay? Ñi may seetaan xam nañ ko.
Bon, beneen coow tamit fan yi bi ñu génn ci appelu Laayeen, xam nga yaa Awa Rasul. Ñu génn ci appelu Laayeen bi, moom mu oote woon ne dafay sant Seydina Limaamu, parce que fi mu yegg Seydina Limaamu moo ko yeggal foofu noonu. Am peut-être yenn xew-xew yu fa am, ñu gis ay tëgg ak yooyu noonu, nit ñëpp di dal ci kawam ba mu mujj génn di jéggalu. Boo amoon lan nga koy wax moom, parce que actualité.
Kooku seetaan moom sax la.
Yaa Awa Rasul moo nekk ñi demoon ci appel bi noonu. Appel bi, gis nga vidéo yu bëri ñuy wax ci appel bi ba mu génn ñu dal ci kawam.
Ah, yow moom nga ma doon wax.
Waaw.
Dëgg la.
Mu génn.
Sama xarit bi nettali na ma ko.
Mu génn di jéggalu ak yooyu noonu.
Lu tax muy jéggalu?
Moo ma jaaxal.
Lu tax yaa Awa di jéggalu? Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ay ñoom Alaaji Malik sunu maam yeeg ñoom Serigne Touba Limaamu Laay da moom lan gëm. Dañ koy tëggal tabala. Fekk gi sénégalais yi nekkee nan ko ba. Bun nu yàpp. Yonent bi la nu gëm. Dañuy tëggi tabala bay sànni yëf yi. Nit ñi di jóg di fecc feccu naar. Gisoo ko?
Waaw, gis naa ko parfois.
Thank you. Ah, waa kër yonent bi ñoo gën a foor képp ku fi ne fii. Xaadimu rasul lan wax. Dafa jël turam taqale ko ak rasulillah. Yonent bi dañ koy tëggal tabala. Boo demee ca fépp fu ñuy tantar rasulillah ci réew mi, dañuy tëgg tabala. Ne ma dëgg la, waxal waaw. Lu tax yaa Awa di génn? Ay bu doon man, xam nga lu may génn wax?
Waaw.
Maa bëggee Seydina, nu mu tuddati?
Seydina Mohamed.
Seydina kii la ko doon defal.
Limaamu Laay.
Limaamu Laay. Tëggal ko ay tabala ba mu neex. Maa koy wax man. Barki yonent bi, mere naa yaa Awa trop. Mere naa ko trop parce que xam nga lu tax? Yéen ñii dañ leen di iñaane des fois. Loo leen def rek ñu duut ci baaraam. Bëggee Seydina Limaamu, tëgg ay tabala, lu ci ne? Rasulillah moo nu gën ñun ñëpp. Bu nu kenn rey.
Ñoom dañ ne Laayeen du tëgg.
Mais du tëgg, mais bu la neexee nga bëggee ko nu mu la neexee, sunu maam la. Nee naa la yonent bee gën a foor ñëpp, dañ koy tëggal tabala. Keroog ba muy ñëw Medina, du Medina di gàddaay, du dégg nga lañ doon tëgg. Ñëpp a ko gis. Bu ñu sénégalais yi fonto. Yaa Awa beneen bii di ñëw tëggal bëggee sunu maam Limaamu Laay, di ci jaar sax di leen ndokkeel, di leen ñaanal, ndax Ousseynou Laay daf ma bëggoon. Man nit ñi xamuñu ma. Man ñu baax ñi ma bëgg.
Xamaguñ la moo tax.
Sëriñ Ousseynou Laay ma fekk New York, maa ko doon toggal man ak Ndey Gueye. Mu toog ca Manhattan downtown ni ma Laay Maxtaar, ma ne ko ah, mu ne ma li riir fii def nii. Ma ne ko Laay Maxtaar, luy riir? Mu ne ma li na tell fii démb yàlla won ma ko, bés bu jibee jóge leen Amérique.
Tell gi.
Ma ne ko Laay Maxtaar, xam nga dama neex, ma ne ko waa Laay Maxtaar, li na tell foofu ne rëcc lan la?
Xanaa 11 septembre la woon.
Barki yonent bi.
Moo njëkk a tell tell gi.
Barki yonent bi, Ousseynou Laay moo sénégalais yi duñu bàyyi nit ku yàlla baaxal ba mu dee.
Ousseynou Laye ma wax li. Dañ ci teg xawma 2 at wala 3 at, ma dégg teel avion yi. Sama xarit ba Ndey Géey woo ma ni ma wéy li Ousseynou Laye doon wax ni. Te ba mu ko waxee, dama jóg def nii rido bi.
Wax ja teel.
Dama def nii rido bi, jàkkaarloog ñaari seex yi, ma naan lu naan teel fii.
Wax ji teel.
Barke yonent bi, wax ba telle Laay Maxtaar.
Wax jee teel.
Yàlla na ko maamam Seydina Limaamu teeru fa mu ne. Saa yu ma jaaree Yof ni ko Laay Maxtaar, dañ la soxla woon ngay dox, waaye foofu nga tëdd am nga fa place na sa dugg yi.
Mama, saag bi nag, saag bi moom dafa xewi sax fan yi moom, yaakaar naa moo waraloon.
Non, xam nga lan moo ci ne? Agoon pistol. Xam nga lan?
Nee nañ nag da ngay nappe.
Parce que yonent bi
yoroo goon yoroo.